21 mai. Waaw, dañuy ñaanal Forza, Yàlla may ka ndam rek, Yàlla may ka ndam bu leer, ndam bu gaaw, ndam bu gën si moom, ndam bu ko jik, ndam bu ko yóbbu ba roi des arènes. Parce que Forza du mbër si man, Forza suma papa la. Comprendre tey man turam saa du ma si jaar, père rek laa koy wax.
Mais gars yi nag da nga am foofu adversaire.
Ah, Gris Bordeaux laa fa am adversaire.
Non, sa diggante kii Franc, nee nañ Franc bu génnee ci combat bi, mu jëlee fa ndam, mu jëlee fa defet, moo Quench dañoo war a laal.
Yow da nga wax sa xalaat rek, mu jëlee fa ndam, mu jëlee fa defet, yow sa xalaat nga wax. Comprendre nga, Forza Franc gañ bu ñu bëggoon bëre, bëre nañ bu yàgg. Bu doon ne bëre rek la bëggoon, bëre nañ bu yàgg. Mais ay Franc, man tamit loolu bàyyi ma si làmb de. Man si kaw laa bëgg a viser, xooluma fii yëpp, déggoo ma de, pour nekk fii di xool.
Sa supporter yi naan yàgg guy gi.
Waaw, am na ñu koy wax de. Guy gi moom waxoon na am naa respect, dinaa ko may, dina ma may chance, mais ni ma ko doon ñaanee noonu, si respect googu man noonu laa koy ñaanee ba tey. Mais tey du ma fi laaj kenn. Guy gi laaju ma la, dama la koy waxaat fii, laaju ma la, parce que tey man aw ma droit laaj kenn, parce que li ma waroon prouver, prouver naa ko. Comprendre nga, bu fekkee ne bëre la rek, bëgg nañu amateur yi combat yi ne ñoom xam nañ ñi ma war a bëreel, parce que dama yàgg si làmb ji nag, te dama am ay victoire yu am solo. Déggoo ma de, man 14 victoire laa am.
Macha Allah.
Comprendre nga, mais tamit tey làmb mooy li ma wax rek, boo si am lu mbokk dañ lay teg ay tànk suul la. Mais man danga may tegi tànk, ma fël say tànk jàlle. Dégg
Macha Allah. Mais ku xam Quench na bi xam ni maamam ma ko yar. Diggante Quench ak maamam, yaakaar naa ni tey maam booy moom añ na ba suur.
Waaw, tey moom añ na ba suur maam. Ndeysaan, démb kott na ma jooy ba doyal. Ma ne ko day xam nga moom ndeysaan dafa doon suma séeri bu pare, moom gëmewul set bi quoi, loolu moo tax.
Gëmewul set bi.
Gëmewu ko quoi.
Mais seen diggante yéen ñaar lan la ba gëmewul?
Waaw, loolu dafa yàgg. Man sama maam ba nii nii ku ma xulool sax da siy dugg.
Booy xuloo?
Parce que Yàlla, sama maam sama soxna rek laay xulool mu far si moom. Man nga xam naa togga yi mu lay yónnee la moo tax. Mais keneen ku ma joteel, même sama papa nii sax, bu ma defee lu ma métti nii, mère bi day tàkk si kawam. Sama papa bi fekk ma nii sax ma ama nit problème, ma waaw waroo histoire, waroo lii, maam sama maam day tëb. Buñ ko tooñee day histoire. Comprendre nga, moom du maye dara si sama côté. Moo tax maa ngay ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla barkeel ko ba li ma mbébét si moom mooy tabaxal ko bâtiment am ba mu rafet. Waaw, man yéene boobu rek laa am, te incha Allahu rabi naa ko def. Mooy li ma doon wax, du ma dëkk si dal di ko bàyyi muy dëkk si aduwaas. Loolu du ma ko def.
Mais démb ba ngay génn ci kër gi, mu taxaw ñaanal la, kottu la, jooy la, lan nga yëg?
Ah, indi jëlal.
Manageru.
Après nee nga oo ko.
Nee na woo, nee na manageru Lac Rose moo doon woote ndeysaan, di rafetlu geste bi nga xamante ni moom la Quench doon def ci géew bi. Ñu bàyyi Quench woo ko, ñoom ñaar ñu waxtaan.
Ama tey mooy li may wax rek. Dama koy def mais liibar di moom, parce que lii day firnde li ma doon wax léegi rek. Biñ jógee général sax doon na suñu diggante, man nga kii nit mënul wax ba du ma ko wax li ma ko bëgg a wax. Comprendre nga, Père Ibrahima Mbaye moom formation bi may wax tamit moom moo formé tamit.
Père Ibrahima Mbaye ñu ngi koy nuyu au passage.
Kon bu jëlee yow di nga dégg.
Ndeysaan. Nabi li yombul, mbër nit bëreeg sa mbër ndeysaan daan ko, nga koy woo téléphone di wax ak moom, li yombul. Père Ibrahima Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax au passage ndeysaan.
Adduna noonu la, àdduna sport bu mënul boole. Bu mënul boole raj warul rajaale.
Warul tàggale.
Déggoo ma de.
Mais dem ba ngay génn sa maam kott la jooy, nga gis mbooloo mi.
Waaw, c'est normal.
Lan la yëg foofu?
Déggoo li ma la, dama ne la man laa wax man. Ku ma joteel jaabal ne sama maam bàyyi na la jour boobu. Ku ma joteel nag si dëkk Waaw, loolu Waaw, boobu loolu yéene la.
bi. Mais ba la kottee nga war a bëri ji. nga war koo bàyyi sa ginnaaw dem arène nationale.
Xam nga kii jur sa baay. Doom dafa sax si xol. Doom. Dama ko nata man si sama doom. Gis nga man sama doom. Waxuma la sax mu lii bu jëxee benn jour na pat tooñu ma néew fi di ma sonal. Dama naan kii lan moo ko dal, damay am problème. Man daal naa ngay gis muy yënga di yàq. Saa mu jël sama téléphone na ma papa xooj ko si ndox mi, na ma bàyyi ko fii ba suba. Comprendre, mais fierté lay doon si man. Comprendre, mais man sama maam bu ñu tegoon sama papa teg ma mu jël ma. Barki Seydina Mohamed. Yàlla seede na ko. Bu ñu tegoon suma papa teg ma, man lay jël. Parce que moom bi sama doom juddoo dafa téye nii sama doom si biir nit ñi. Mu ne Mouhamed mii yow si biir set yi, ab set nga si biir set yi, ndax sa baay daa am fu mu ma teg. Billaahi si biir nit ñi, ma ne ko maam yow lii waroo kaa def. Mu ne ma xulit Mu ne ma ñe ñëpp a mer nañ waa saa si benn set laa am.
sa yaram daw na. Ndeysaan.
Comprendre nga, moom dawul ragalul féete de.
Déedéet.
Billaahi.
Macha Allah.
Ragalul féete de.
Am na solo. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax ci maamam, dégg ngeen li mu wax ci làmbam ji nga xamante ni jóge na ci démb ci digganteem ak Lac Rose.
Comme ni ñu koy waxee rek, yaakaar naa ni lii rafet rafet na ba pare. Quench ak Lac Rose, ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Yaakaar naa ne sport la, làmb warta tàggale, dafa war di boole. Ay ca Quench, yaakaar naa ni waxtaan bi neex na, am na solo. Ñu bàyyi la rek nga sant gërëm ko la neex.
Waaw, sama tamit fii de boo gërëmee tamit mën nañ dagale yi yéene lii, loolu moo tax te ñenn ñi tey mooy damay profité nuyu monsieur le maire. Comprendre nga ni mu jàppee si combat bi rafet na. Di profité di nuyu fi nga xam ne mooy waa central ba, muy DG central charbon bu Bargny, muy ki nga xam ne mooy Malick Seck, Maodo Malick Seck. Maa ngi koy gërëm di ko sant, jàpp na si, may na ma t-shirt yu bëri, may ma xaalis bu bëri, wax fa dëgg Yàlla. Di profité di wax DG Yuga Saw, muy jàpp sama làmb. PDG Yuga Saw, maa ngi koy wax mu gën a jàppaat sama làmb, parce que bu dul dara Sococim Bargny la, comprendre? Te ñun amuñu benn accès bu ñu mën a accès si moom. Dama koy waxaat fu ma mën a nekk, amuñu benn accès bu ñu accès si moom. Mais Yàlla dafa dogal dafa ma boolee Moussa Gueye, comprendre? Mu doon kenn si man koo xam ne déggoo li ma la wax, bu ma àdduna gépp a jàppalewul woon moom kese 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 kese, buy yëkkati dërëm di ma jox sax, loolu doy na ma. Sa moom alalam xoolu si limite, moom chaque instant mu ngi xool nu Quench avancé. Kon ñu ngi koy ñaanal tamit gudd fan ak wér, comprendre nga? Di ñaanal ñi nga xam ne dañ jàpp si combat bi, Souleymane Assou Diagne, ay Ibrahima Seck, comprendre nga, ay Badara Diop, comprendre nga, Labib Diop. Labib moom waxuma la jàpp MC, mais dala jàpp ba pare nekk si kaar yi, nekk si oto yi, nekk si bind bi, comprendre nga, nekk si contact yi, ñëw si entraînement yi, ko si kilifa. Kay ñaanal moom Yàlla def ko président Sénégal, Labib Diop, loolu laa koy ñaanal, mu doon nit ku baax. Di ñaanal ki nga xam ne tamit mooy Ahmed Diop, waa famille Ndiobène ñëpp, sama ñaari jumeaux yi, Ado Baye Malick, comprendre nga, ma leen di ñaanal Pa Matar, sama yaay booy tamit, maire bi tamit ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, comprendre. Di ñaanal ñi nga xam ne tamit dañ ma doon jàppale, ñi si jàpp dafa bari, ku mel ni suma papa Tamsir Menga, ni Adama Menga, ku mel ni ki nga xam ne tamit mooy docteur Youssoufa Ndiaye, Père Ngom, ki nga xam ne tamit mooy docteur Badara Cissé, comprendre nga, ki nga xam ne tamit mooy Kabir, comprendre nga. Waa Ngaparou tamit dañuy sonn si combat bi tamit bu baax, dëkki Lebu yëpp ak képp koo xam ne fan su Quench sax foo mën a ne si àdduna bi, maa lay sant bu baax, di wax ne ñaan yëpp agsi na. Laa Njaay moom dootuma ko sant si ay caméra yi, xanaa di ko ñaanal rek Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam, a bàcc ma sàmm sama 100% bi, comprendre nga. Bàyyi Allah tamit ndeysaan, bi combat bi taxawee fu ne dem na fa, bi combat bi desee rek dafa jóg, bi ñu ne combat bi des na ay 3 jours 4 jours, mu dem ba Fuuta, dem foofu ñëwaat coono, ñu ne waat déet mu jóge fi, demaat Tivaouane, ñu ne waat déet mu jóge fi. Maanaam da nga koy yërëm sax, da ngay dem ba si biir nga yërëm nga xam ne ñii xol rek lañ la toppee, soxlawu ñu sa 100 francs, Yàlla seede ne ko soxlawu ñu sa dërëm, comprendre nga. Di nuyu ki nga xam ne mooy Seydi Jamine ba Mbot, di nuyu ki nga xam ne mooy Ngomo DG Seydi Mam Binta, maa ngi koy nuyu bu baax, jàpp na si combat bu baax. Di nuyu Serigne Mbaye tamit, Mor Fall, comprendre nga. Di nuyu suma papa Idrissa Ba, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu président Ahmed, waaw, Amady Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Bargny Diaspora tamit, jàpp nañ si combat bu baax. Ki nga xam ne tamit mooy Mamouri Gueye bu Cheikh As Gueye, maa ngi koy nuyu, Baye As, maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Ak ki nga xam ne tamit mooy Ibrahima Aïssa, tonto Cheikh Baye Khalifa tamit, Yàlla guddal fanam, bàyyi ka fi ak maire bi, comprendre nga. Famille Guèyeen yooyu dañu sonn samay làmb tamit, comprendre nga. Di nuyu Maam Fatou, di nuyu ki nga xam ne tamit mooy Safiyatu, muy ñaari soxna yi Moussa Gueye, maa leen di nuyu bu baax, comprendre nga. Di nuyu Bargny gi ngeen ma fekk nii, di nuyu Kabir Abdou Kabir Ndoye, comprendre nga. Di nuyu ki nga xam ne tamit mooy suma grand, ndeysaan, ma koy ñaanal, doomu ndeyu Ibra Faye, moom day bañ ko tudda turam, mais boo ko déggee rek xam na ki may wax, comprendre nga, jarul ma koy tudd, comprendre nga. Boo na fay wàdda daal, boo na fay wàdda, damay jël fay wàdda gi rek teg ka si fay wàdda sa doomi ndijaay bii, maa ngi koy gërëm di ko sant, du ma tudd turam parce que bëgg ko. Koo xam ne tamit mu ngi Amérique, muy ki nga xam ne ndeysaan mosuñu gisante, mu yëkkati xaalis bu bëri may ma ko si combat bi, comprendre nga. Muy ki nga xam ne mooy Amar dëkk Rufisque gi, jàpp sama combat bu baax. Ak ñi nga xam ne ñu ngi foofu te bëgguma ñu tudde seen tur, alu tamit ba Canada, maa ngi koy nuyu. Gars yi jàpp nañ si combat bi, maanaam gars yi jàpp si combat bi dafa bari, moo tax ma ne foog ma ñëw jël liste bind ñi ma jàppale ñëpp, yóbbu ko tale ne leen ñu limal ma ñii. Monsieur le maire Abou Seck jàpp na si combat bi, Momo Dieng tamit jàpp na si combat bi bu baax, Yàlla seede na ko. Su may fans yëpp tamit, non, maa leen di sant bu baax. Maire Ndeye Seck, Maman Aminta pharmacie Abdourahmane tamit maa ngi koy siyaar bu baax, mère Ndeye Seck, suma mère Ñaaña Fay, Souleymane Assou Diagne professeur. Fa dëgg Yàlla déplacement am day ñëw ba si kër gi defal ma soutien am, conseil ma tamit. Souleymane Assou Diagne maa ngay sant di ko gërëm. Ah, di gërëm ñi nga xam ne Bargny gii tamit man aw ma seen fay, Bargny ma aw ma seen fay, suma waa koñ tamit gars yi maa ngi bëgg ñëpp di.
Yaakaar naa ne Quench dañ ko war a defaral nabi benn émission boo xam ne pour gërëm kese lay doon, mu gërëm ñi ko jàppale ñëpp. Il faut ñu defal la émission.
Waaw, noonu la demee. Ba nga defee tamit suma gars yi tamit nekkoon stade, samay fan sa nekk si kaw di leen tooyal, ñooñu tamit sa waay maa leen di baalu àq bu baax te di leen xam ne loolu tàngaay fan say la rek. Yàlla seede na ne maa leen di jéggalu bu baax. Kalma ñoom ñu ngi gis maa ngi kalma booy naa bàyyi leen ñi ngeen di sottim ndox parce que tooñ baaxul. Maa leen di jéggalu bu baax a baax man Quench, parce que am na loo xam ne boo ko defee dañ naan seen mbër mi sax yaa nañ ko daan. Di profité di baalu àq safoor yi tamit, booy nit ñi loon def ndigi man lañ doon saaga, kon massa beneen safoor yi. Mais man jéggal naa leen, bëgg a dem stade rek moo ko waral. Maa ngi jéggalu ñëpp. Ki nga xam ne tamit dafa gaañu si tànk tamit, ndeysaan mu ngi woon principal, mais Yàlla def na ñaw nañ ko ba mu tene.
Après combat bi la?
Non, bi ñuy dem. Comprendre nga, te loolu yëpp bëgg a dem pour Quench, Yàlla def ndog-ndog nga daanu si sa moto gaañu si tànk, mais ñaw nañ ko ba defar ko léegi mu génne.
Macha Allah.
Mais xam naa incha Allah si kanam bu génne rek ma dem seen kër, dem ndokkale ko te masawu ko te xam ne làmb moo demee noonu. Borom moto yi, borom jakarta yi, man borom seret yi, ñoom ñëpp combat bi ñuy jàpp dafa bari. Pape Moustapha Diouf tamit, Pape Moustapha Diouf Baye, ma koy wax monsieur le maire Mar Diouf tamit, maa leen di sant di leen gërëm. Baye Taf, maa lay sant di la gërëm, gis nañ sa soutien, jàpp nga si bu baax, comprendre nga. Sandra bu wax naa leen, comprendre nga. Mor Fall tamit maa ngi koy siyaar bu baax, sendu ki nga xam ne mooy monsieur le maire.
Kii émission gërëm rek a ko arrangé.
Mooy monsieur le maire, moo tax ma ne damay bind liste, bëgguma woon ñu yegg.
Il faut ñu ñëwaat nga bind
Monsieur le maire tamit, ki nga xam ne mooy Arona Sendou ak monsieur le maire Moulay bu jam ñaajo, ak ki nga xam ne tamit mooy Adama Mbaye tamit, maa ngi koy ñaanal bu baax. Daf ma dimbali si xaalis bu pare, si transport bu pare, taal otaam yëpp si ay nit, jëndal ay billet, jënd ay tiset maye ko jam ñaajo, taal otaam ñëw stade.
Macha Allah.
Waaw, kooku xam nga kooku kenn amul fayam. Waaw, di nuyu Malick tamit kenkaarier yi, billahi depuis combat yi ba taxaw dafa tëj kenkaarier am topp ko sa rek. Maa ngi koy jéggalu bu baax tamit, di jéggalu soxnaam, comprendre nga. Ñaa tamit may profité di ko baalu àq, di baalu àq soxnaam, ñoom dañ mën a sonn si combat bi, comprendre nga. Père Moussa moom du ma ko gërëm, moom fi la bokk. Père Moussa, Père Cheikh Niang, Père Max, ñoom fi lañ bokk, lamsaar bi yëpp.
Dama Quench dama koy dagg.
Waaw,
Ñi déggul seen tur.
Waaw.
Pour Quench gërëm leen, Quench a ngi leen gërëm yéen ñëpp. Man maa ko dagg, ku déggul sa tur man maa dagg Quench. Bëggoon na lim ñëpp, xam naa dinañ fi ñëw defal ko émission boo xam ne incha Allah yéen ñëpp di ngeen ci dégg seen tur, incha Allah rabbi.
Fexeel ba bu leen daggali na.
Duñ ko dagg, lii da ñëpp a koy gis incha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ñuy gërëmaat ñëpp di santaan ñëpp. An ngeen àndoon ak seen chaîne bu mag bi di Bawal TV ak Lamb Diaspora. Ci caméra ma àndoon ak sama doomu ndey, sama Zimo, sama Thomas, sama Trondo, Nabil Moustapha, borom Malika, borom ñaari bébé yi ni ko gars yi di waxee. Séeri kan ma bàyyi mu sedd. Ay ca mbokk yi, gis ngeen may gërëm bu baax ki nga xamante ni mooy Fallou Diop, borom Géejawaay, borom Diop Diop création mi ci ñaw yi rafet yi, di ñaw yu nice. Di gërëm bu baax Aliou Dia, Dia création, moom it di ñaw yu rafet, di ñu ko jox ñu koy sol dem stade di def ay émission. Mbokk yi, may gërëm Baye Jëwrin mu nekk Tëngéej, nekk koo xam ne mbokk yi macha Allah xalimaam du laal suuf, jantal mara, nekk xale mais ñaanam da nga koy gis. Gars yi bëgg a jël coupe mu nawetaan wala championnat wala ñi bëgg a jël daal lépp ci football wala mbëri, dem leen seeti Baye Jëwrin ma nga Tëngéej. Gars yi, may joxaat ñëpp dig daje beneen yoon ak beneen daanaan incha Allah. Jaa ngeen jëf.